Mu rëpp bu def kàllaam nga fa mu dëpp, mais bu ci jëw Yàlla def. Sonel. Nekk ndam gaay, nekk ndam ñëpp ñoo far. Te ndam bi Pikine da koo soxla. Ñu koy ñaan Yàlla may ko, Yàlla may ko, du wàññi dara ñu presque. Suñu borom moo am lépp, mooy may. Yàlla naa ko mën borom may ndam bu gaaw. Wax naa ak moom te dégg na ma, te xam na li ma ko bu baax a baax a baax. Combat bi ñuy teg ci yoon la bu baax, bu def ak maay.
Tey dafa mel ni mën nañoo xaar 100% Pikine.
Non, mooy 100% léegi yéeg nañ, baax nañ ay chance, léegi ñu ci kaw plafonné nañu. Mais jàmm rek, mais dafa nekk ci xol yi nag, ñëpp ñoo bokk nañ bokk baay.
Nga mel ni mu mel ni direct Pikine nga yëg ma gis la nga am loo ay consignes yoo ko jox.
Non, moom sama waay la. Wóor na Yàlla, coow li moo bëri, mais sama waay la. Ibra xam na jàll day dund bu baax a baax. Jantal bro la ba pare, borom xol bu naaj la. Nit boo koy waxal, da nga koy waxal loo xam ne moom nga xam ci moom. Jantal mel la, borom xol bu naaj la, borom baax la. Donc moom koy ñaanal ndam rek, incha Allah, incha Allah Yàlla.
Tey xam ngeen bés bi ban lu mu mën a yokk ci Pikine, lu mu mën a yokk ci
Non, Pikine moom boo xoolee Baye Ball, combat bi ñu ñëw rek, bis Yàlla moo tuddee noonu mbaru Pikine yi. Seen combat chaque jour bis la. Eumeu Sène gis nga bi paase bis la, Ama bis la, man tamit soo ñëwee bis la. Donc bis moom duñu jaaxal. Donc dañuy ñaan rek suñu borom may ko ndam bu baax, incha Allah.
Abdou Aziz, loo wax?
Ambassadeur non violence. Pikine ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Boy Niang mooy Ama Baldé, mooy Eumeu Sène, mooy Sokh. Boy Niang bu sañoon Pikine ñëpp doon benn. Pape Sarr barki démb dafa am lu ma wax, dama Abdou Aziz, open press yàgg naa am, waaye Pikine nii mu booloo noonu la. Pour ñu bàyyee rek ñu bokk ndey ak baay. Cheikh Rim Ndoumane sama wala ko Ndoumane baay. Eh waa
Maa ngi
Loolu réunion lañ ko décidé. Dañ ko réunion, dañoo bañ problème la ñuy
Yéen toll non, garaaw, bàyyi fii, jarul fii bi, bàyyi ñu yéeg garaaw garaaw garaaw. Yéen leen, yéen leen. Maa ngi ziar. Yéen leen, yéen leen foofu. Maa ngi ziar, maa lay bëggee, waaw, maa lay bëggee, maa lay bëggee, jaajëf. Booy, yéen leen.
Looy wax si Boy Niang?
Boy Niang, yàlla na ko Yàlla may. Ak bay tey man. Xale bu baax. Yow yàlla na ko Yàlla may.
Mooy drapeau Pikine, dara safu ko lu dul Pikine. Pikine doon benn, Pikine bëri champion, Pikine bëri ndam. Looloo tax tey nga ñëw ci wetu Ama. Loolu nag bettuñu ci yow, ndax ci open press ba demoon nga, tey ñëwaat nga pour dooleel ko. Mu mel ni deretu Pikine moo yëngu.
Loolu la demee papa, comme ni nga ko waxee rek, deretu Pikine moo yëngu. Te vraiment dama ko yéene ndam quoi. Dama am carrière am ak li nekk ci kanamam, dama ko yéene ndam bu baax a baax, di ko ñaan Yàlla may ko. Mais maam moom waxtaan nañu bu baax, lu mu gàtt gàtt waxtaan nañu. Te am na lu ma ko wax, te moom tamit xam na ni li ma ko wax noonu la. Laa ma ji la am main la, la am bopp la, la am stratégie la, te xam na ko bu baax, te na ko teg ci yoon. Di ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah.
Lamb ji digganteem ak Gris Bordeaux, lan nga xalaat ni moom la Ama war a def pour génn ci, pour yeewi ay supporters?
Waaw, dëgg-dëgg li mu war a def ak li ñu waxtaan duñ ko mën a wax ci micro yi, mais li am solo mooy combat boo xam ne tey combat tactique la, combat boo war a bëree bopp la, te moo xam na ko bu baax a baax a baax. Donc day ñëw teg ko ci yoon. Ñu ngi ànd ak doomu Pikine yëpp ak ay papaam, ay magam ak lépp, ñu ñëw taxaw ko, may ko doole, ñaan Yàlla may ko ndam bu baax, incha Allah rabbi.
Ñu bëri dañ naan xeex bi Gris Bordeaux, bëre bi Ama, ndax d'accord nga loolu?
Waaw, lamb moom xeex xam nga kenn moomu ko.
Parce que même xale bu ndaw sax boo jëlee kuwam da nga koy yëg. Moom xeex kon moom ko quoi. Ça dépend nga jël coup rek ak fi nga koy dóor rek, borom da koy yëg quoi, incha Allah. Donc ñoom ñëpp a bokk xeex bi, waaw.
Boy Niang ci jëmmam, fu mu toll moom ci wàllu waajtaay?
Waaw, man maa ngi sama wàccaay bu baax a baax a baax. Donc man dama nekk mbër boo xam ne dama fonk làmb, dama fooy làmb. Donc ku ma xam ne su ma jógee ci biir, su ma ko ñàkkee rek, su may ñëwaat xaar ma bu baax a baax, du ma fooy làmb, incha Allah. Yàlla Yàlla def jàmm.
Jaajëfal nañu la. L'ambassadeur de Pikine.